Da ko fi jëlee. Loolu moo tax France ragal ko.
D'accord.
Loolu tax Macky Sall tiit. Ak Macky Sall tax mu tiit mooy njombe yim def bari na bari boo xam ne dafa jàpp ne bu Ousmane Sonko jëlee réew mi, da koy teg ci table ji, ñu audité ko.
Ok.
Looloo tax mu ragal.
D'accord. Léegi pour tënk loolu, pour def la synthèse, mooy jamono ji France ak l'État ak président Macky Sall la ñu wax ci révélation yi, maanaam pare nañ lépp pour éliminer Ousmane Sonko ba du bokk ci élection 2024. Loolu leer na.
Effectivement.
Léegi dañuy ñëw.
Mais loolu bëggoon naa ci tëj leen rek. Ni wax askanu Sénégal fa dama ciy tëj rek.
Mais daal li ñu war a waxtaanee bëri na nag.
Askanu Sénégal laa bëgg a def appel.
Waaw.
Ni leen yéen a gis ci élection yii nu génn ni mobilisation bu mag moo am topp ci ginnaaw Yewwi Askan Wi, mooy topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que le leader charismatique te Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko la tudd. Mooy yéen Sénégal da ngeen a bëgg a jël seen réew jox Ousmane Sonko 2024. Macky Sall ak France bëgg a lënkaloo ni loolu du fi amee. Kon yéen Sénégalais yéen a war a waajal lu mu jaral France ak Macky Sall pour faagaagal Ousmane Sonko, pour jéem koo jaay doole pour du nekk candidat 2024. Ñun waa Sénégal gépp bu ñu laxasaayoo, nul ne peut résister un peuple. Bu ñu demee ba nga xam si ñun gëm nañ ni Ousmane Sonko jël réew mi mooy sunu intérêt, war na ñoo jaral ñun Sénégal gépp ñu former un bouclier autour de Ousmane Sonko, taxaw waajal bis bu ñu jéemee téye Ousmane Sonko, ñu taxaw xeex ak ñoom. Lu mu leen jaral mu jaral ñu ko, parce que li ma gëm man laa lay wax, Ousmane Sonko bés bu ko Macky Sall téye ca lay noppee diriger réewum Sénégal.
Ok.
Fa la nguuram di jeexee bis bu téyee Ousmane Sonko.
Du ñu egg 2024.
Du ñu yegg 2024 ak moom.
Dame.
Dañuy taxaw xeex ak moom, won ko ni réew mi doon ko ci ay maamam.
Ok.
Doon ko ci ay waajuram. Ba war fee taxaw, duñu àgg fu nu Yàlla ay gur.
Ok Dame.
Kon lu mu ci bañul bañ ñu ko ci. Kon na Sénégalais yi waajal pour que bu ñu téyee Ousmane Sonko ci tappale, parce que loolu la ñuy jël di wuti tappale pour jàpp ko, parce que xam nañ dossier Adji Sarr yàqu na. Léegi nag ñu bëgg a jël dossier terrorisme pour jéem ko cee jàpp. Na Sénégalais yi waajal pour wax Macky Sall ne ko moomoo ñu, parce que encore une fois je le répète, président buqat la. Idrissa Seck waxoon na ko, buqat nag bu boo ko mayee mu am fit day ñoqali. Léegi nag na Sénégalais yi taxaw tem won ko ne ko loo ci bañul bañ ñu ko ci yow Macky Sall, bis boo jàppee Ousmane Sonko sa nguur jeex na.